Bi mu ñëwee, xuruful atfi yi ñu miin yépp dañu daw rekk song ko. Lu tax ñu song ko? Moo di lu Yàlla pare ci boppam rekk, bu dee am na kum cay teg, yonent bi lay doon. Wa atiu llah wa atiu llah wa atiu rasul. Noonu mu koy toppe benn par benn. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Façon yu mel noonu kenn xamul ni mu day ci Alquran. Bu ko defee, yonent bi, li ngeen di jàng ci seen Jawharatul Kamal, te moo di département boobu bi ci gën a yéeme mooy li ci góor gi doon wax ni du jaadu nit dëkk fu nga xam ni moo nekk markazul fuhumi wal maani ba noppi di am lu ko réerati. Nit ñi dañ ciy juum. Daf may dal fan yi, daf may xaw a choqué tuuti. Dama gis sunu mbokk mi Abdou Aziz Mbaye bi faral di wayal ñoom Serigne Mbaye Sy Mansour. Bis mu ciy attirer attention waykat yi mu nekkal. Ma gis bu yëkkatee way bi, bu ñu dee aw, mu yëkkati loxoom di leen def nii pour calmer leen. Mais li ma ci comprendre mooy li góor gi doon wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo ko dee way, way ko ca xaalam moom, waaye bul ko waye ci sa xaal yow. Waaw, parce que boo ko wayee ci sa xaal rek da ngay écarter, te kon da ngay dugal lu ci bokkul. Bu ngeen seetloo, bés may wax lu mel noonu, dafa xaw a soj de. Waaw, te moo di ci même way yi ñuy way ci sunu cadre daayira sax, ñuy ñaan nit ñi di seet baat yi, ndax fan yi passé yëpp damay seet burdu yi dafa bare, ñëpp a ngi burdu léegi. Bon, aayul, yonent bee ko moom, mais est-ce que yonent bi la ñuy wayal? Waaye kenn ku ne sa bopp nga bëgg a feeñal, te loolu itam lu jar a seet la. Loolu moo tax dama am baat bu ma wax ci sama waxtaan bi fi njiitu réew mi ñëwee, te ma wax ko ni ko jóge ga nga jóge ca kilifa yi ba ñëw fii. Ma dégg nag ku bokk ci famille bi réel wax bi ni parce que baat bi ma wax ni jóge gi nga jóge ca kilifa ya. Ma gis ni ni mu ko interprété dafa déggul, parce que Maodo amul benn sëtam buy xaleel.
Waaw, Seydil Hadji Malick ñéppam ay kilifa lañu, même kiy nàmp. Waaw, loolu tax li góor gi waxoon ni ki daje woon ak moom naan ko ndax yow ndax cheikh mu mag ma lañ la tuddee, nee na ma ne ko ndax cheikh bu ndaw dafa am. Xam nga yooyu yëpp ñàkk a xam lu xew. Gis naa ci fan yi ko xam ni sœur la ci man, Cheikh Tidiane Sy ko jur, mu bëgg a gëmloo nit ñi ni man yoruma lu ma Serigne Cheikh jox, te xamul ni fa ñu joxe Serigne Cheikh lañ ma joxe. Moo tax dootul sama baay, sama collègue la. Moom day as souci bu doomu Ayda dem lay waxal, mu xam ni baayam moom lay baayam, mais man du sama baay, sama collègue la. Waaw waaw waaw. Bu ko defee kon nag ndey as soxna Astou Kane, damay wax ni amul chance, parce que njabootam yi ko tudde doom yépp ñiñ ko tudde booy seetlu waa mbedd mee leen tane. Gis naa ci gannaaw ko ca def benn plateau, mais xam nga jigéen liñ koy doyee bu dematul lu dul di xëccoo góor ñi microphone, mais jaratu ko, jaratu ko. Jigéen am na leneen luñ koy doyee lu dul xëccoo góor ñi ay microphone. Waaw, ba tax na kon nañuy tey ci yu bare. Te benn nit daf ma wax, nit kaa ngi ci biir tant bi, mën naa tudd turam waaye du ko jar, te wax bu garaaw la wax, ni ma bu fekkoon ni réew mi dañu soxla troupe théâtre, ma ni ko am, mu ni ma jarul ñuy dem feneen pour wuti fa ay comédien, parce que comédien yi ñu soxla yépp mu ngi ci seen biir famille. Xam nga wax bi garaaw na, c'est un peu choquant, mais lu jar a seet la. Waaw, ba tax na ne nit ñi di tey tuuti. Waaw, tey seet yi ñuy wax ak sortie yi ñuy def, parce que li ñuy xam ñun buñ ko waxee àdduna day tukki. Xam nga ki naan sëñ Cheikh bi muy wuy ji boroomam, waaw sama waa kër yaay rek ñoo fa nekkoon. Waaw, li ñu def sëriñ Cheikh ba mu dem lan la? Duñ ko wax, te pourtant ca biir kër ga la amee, te sëñ Cheikh ama ko wax ni ma Moustapha bul nangu mukk ñu def ma, ñu def la ni ñu ma def, te moo di am isolé ma ba pare empoisonné ma. Pour wax la ba tax na léeg-léeg nga obligé nit mu wax lu mu bëggul woon wax, fekk da nga dugg ci cadre boo warul dugg. Bu ko defee kon nag Seyid Cheikh, yaakaar naa bu ngeen fàttali ko ca gannaaw wax naa ci ak yéen keroog bi wasiya bi ñëw te kenn jaru ko ci moom. Te di ma poser question nu papier yee demee, ma di ko wax papier bu ca nekk ak la ca nekk ak xattu nuuraani ba ak yépp.
Mu ne ma man dey biñ may nommé yooyu lañ ma joxoon. Ba tax na bien sûr yëfu tukulóor xaw na ko jàpp. Loolu mooy tax nit ñëpp a ngi ni tekk nag ci tant bi, parce que bu leen dramatiser. Waaw, lu ma xam lay wax. Waaw, te am na ci loo xam ne sax duma ci yegg ndax ñi ko war a dégg nekkuñu fi. Waaw, bu ko defee kon nag c'est très important mooy wax bi leen capitaine waxoon ci jamono bisu Laylatul Qadr bi. Waaw, dafa bari yu nga xam ni argument yi ma ca am dafa bari. Te gis nga bu wolof yi sincère woon dana baax. Te mooy ñu ngi def gàmmu fii ci course bi. Kan à part sunu njabooti bopp yi, kan moo fi sant si? Def nañ seen groupe, ña nga fa di def seen comédie. Xëy na ña ca nite ñu ngi jaar ci suuf di wax ak man. Am na ñu koy sedd fii ci barab bi, foofu laay yem, duma tudd tur. Ba tax na kon nag bu ñu tegoon seen tànk fi ñu ko war a teg, donc am na lu nga xam ni pour mu yomb leen du am problème. Waaye.